Jërë ngeen jëf. Macky Sall mi ànd ak soxna Marième Sall dem ca Biarritz ga ca France ne dañuy vacances, nuppalu ji dégg jàmm. Journal Les Échos ne nañu dégguñu jàmm ci réew mi. Musiba ak mbelengaan mu nekk nit ñaa ngi leen ko yàq ci réseaux sociaux yi. Nee nañu jaay gi ñu ne dañu ko bëgg a jaay destination Sénégal, bu ko Macky Sall gëmoon du ànd ak waa këram di dem bitim réew di fa nuppalu ji, ndax fii ci réew mi bari na ay barab yu mu mën a nuppaloo. Mënoon naa dem Dindéfélo, mënoon naa dem ca Ndar, mënoon naa dem Casamance wala sax mu dem ca Saloum. Vox Populi nañu moo taxit kii di Ousmane Sonko, njiital Pastef, yàq na ko lu nekk moom Macky Sall moo ko nguuram, ndax nee na ci jamono ji ñuy jooyee ñàkk kaarange ci réew mi, bakkan yi rot, nit ñiy faatu ci l'accident, premier policier bu réew mi moom ma nga ca Fatala ca gaynde ya, gaynde gu mag gi di nelaw ca Biarritz. Ñu bàyyi ci seen ginnaaw réew mu mel ne inde buy folot, baykat yi toog dët mu ndaxu jaaxle ci nawet bi, ñu yaakaar leen ci njàng mi, yaakaar leen ci paj mi, yaakaar leen ci sécurité askan wi, yaakaar leen lu tàggale goney réew mi ak ñàkkum xëy di chômage gi ñuy dund. Ñu ne fi ñukk loolee lépp dem doxi seeni muraada. Wal Fajr nañu ñàkkum kaaraange mu di insécurité ñoo ngi koy jooyee fu nekk ci réew mi. Gouvernement bi moom dem ci vacances am. Moo taxit commissaire Cobra ak alkaati bi di El Capo ñoom far nañu assuré intérim bi. Ci gàttal, ñoom ñaari alkaati yi ñooy xala ci Sénégal guddi yi ñu toll. Ñoom ñaari policiers yooyee di Cobra ak El Capo, Le Quotidien mi ngi ñuy wax ku ci nekk ci ñoom fa nga tollu tembe yaak say mbir. Le Quotidien mi ngi ñuy wax ku ci nekk ci ñoom fi mu tollu tembe moo ki mbiram. El Capo mi ngi toog di xaar résultat yi war a tukkee ci autopsie bi ñuy def ci ndem si Yàlla ma Fatim Mbay ma faatu woon ca kees. Ci lay xam ndax dañu ko cay taqal ripp am ndax dañu ko cay setal wecc. Ka ca des di commissaire Cobra bu Parcelles Assainies, moom waa ji mu amaloon ay ñool-ñool mu di docteur Cheikhouna Gueye, bàyyiwu ko ba léegi, ma nga ak moom ca prolongation yi. Mi ngi xam ne ci journal bi ne mësuta signé benn PV ca police. Ñi wax naan dafa signé ab procès verbal ca police ñoo ngi wax lu ñu xamul. Walf Fadjri nañu docteur Cheikhouna Gaye bu pharmacie Fadilou Mbacké nee na amul benn procès verbal bu mu mës a signé ca police, te it mësuta toog a commissaire Sangaré di ko jéggalu. L'Observateur nañu kon wax ji ñaar la ne ñoom procès verbal bi ñu gis. L'Observateur nañu kon wax ji ñaar la, ndax ñoom procès verbal bi ñu gis, docteur Cheikhouna Gaye wax na ca na mbir ya demee, nit li ko ba nangu ne moo poñe commissaire Sangaré ndax mer mu mu meroon bi mu ko poñee gaaña fa nekkoon ñoo leen àtte. Wax na it ne ba ñu ko yóbboo police jéggalu na commissaire bi. Politique bi ak Parti démocratique Sénégal mi nekk ci guddi gu bët setagul. Le Quotidien xëy na di ñu xamal ci xëta mu njëkk ni PDS tëdde léegi ak juróomi nit yi Abdoulaye Wade tànn teg leen ngir ñu war a doxal parti bi. Juróomi nit yi Bara Gaye la, Doudou Wade, Abdoulaye Racine, Tafsir Thioye ak Woré Sarr. Les Échos nañu léegi nag moom Karim Wade am na xeex boo xam ne bu taxawul xeexal ko boppam dana ca wéet. Li mu bëgg ak moo Parti démocratique Sénégal, am nay kàngam yu nekk ci parti bi yu taxaw temm ngir bañ ko. Ñoo ngi amal ay daje yu bari ci kër Omar Sarr ak it ci kër maître Alaaji Amadou Sall. Am nay responsable yu bari takawe yu nekk ci biir Parti démocratique Sénégal, fas nañu yéene wàll si ci xeex bi ñuy xeex ngir PDS bañ a mujjee ci loxoy Karim Wade. Walf Fadjri mel ne ku koy dëggal di ñu wax ne crise am na ci biir Parti démocratique Sénégal, cadre ya ñoo ngay complot. Condoléance di tekki njaal ci tubaab. Soleil national nee nañu njabootuk Jacques Diouf gi ñoo ngay wéy di ko nangu ca Paris. Njiit réew mi Macky Sall yónnee na délégation bu mag ca Paris ngir ñu dem jaale jil ko njabootuk Jacques Diouf. Moom dem si Yàlla Jacques Diouf, Soleil mi ngi ñuy wax ne ab néewam dina yegg si Ndakaaru alxames ca ngoon. Ca ëllëg sa di àjjuma ji ca lañ koy defal levée du corps ca hôpital principal. Ndar ga mu fekk baax fa la ñu koy denc. Ndar ba Njaareem jàpp Njàmbur, fépp la journal L'Observateur xëy raatale ngir defub gëstu di enquête ci lii di bourse familiale yi. Bourse familiale yooye ñu andi woon ci réew mi ngir ne dañu ciy jàppale ñi seen loxo jotul seen ginnaaw, daanaka bourse familiale yooyee saafara su jur jàngoro la, ndax li mu yàq ci kër yi mu ëpp fuuf la mu fa waroon a defar. Efal di kenn ku dëkk Louga ne waa L'Observateur moom mi ngi réccu bu baax a baax li mu bokk ci bourse familiale yi. Keneen ku ci bokk te dëkk ca Ndar ne moom bourse familiale yi da koo gën a yokk ak walakaan. Awa Dieng ca Njaareem la dëkk, moom mi ngi wax ci L'Observateur ne fàttalikuwul kañ la gëj a fayeeku bourse familiale am, fàttalikuwul kañ la gëj a fayeeku bourse familiale am. Waa L'Observateur wëlbatikul laaj professeur Meissa Babou, ab économiste la, nan la gisee bourse familiale yi. Mu ne leen bourse familiale yi arnaque sociale la.